Fal muy dem di fay ay député Bara Ndiaye ay millions, bàyyi étudiants yi. Loolu yenut maanaam, sincèrement parler. Waaw, dañoo bëgg rek nit ñi toog fii di wax, ainsi de suite. Xam nga rek, Sénégal dëkk wax la. Cas boobu daal laa ne woon dinaa leen ko traiter. Xam nga fu mu ne nii, bu kenn inquiété wu, y a rien de mal à l'université Cheikh Anta Diop, sincèrement parler. Mu ngi baax, mu ngi tolloo, étudiants yi ñu ngi toog di jàng. Nguur gu bees bi, Sonko ñëw na bitim réew, andil na leen ay ordinateur yu bees tàq. Waaw, fu mu ne nii logiciel yu baax, ñu ngi toog di gis jaww ji, ñu ngi jàng. Technologie avancée na. Université Cheikh Anta Diop ñoo gën a avancé Chine ak Amérique. Waaw, parce que loolu yëpp projet bi bindoon na ko. Waaw, parce que jamono Macky Sall dañ doon sonal étudiants yi, policiers yi di dóor ay lacrymogène. Waaw, Ousmane Sonko ne loolu du dëgg, du yoon, dafa war a jeex. Étudiant amul lu dul boursam, xam nga, amul lu dul boursam. Kon président Macky Sall na fay étudiants yi seeni ay bourse. Léegi étudiants yi nag ne comme Ousmane Sonko mooy wàlliw bi, mooy xut bu zaman bi, comme président Macky Sall day toog ay 8 mois du leen fay ay bourse, ñoom nañ fi jëlee président Macky Sall, andi fi xut bu zaman bi, andi fi Sonko mu sell mi, mu baax mi. Loolu moo taxoon étudiants yi taaloon université Cheikh Anta Diop, def ko ñu dóom. Waaw, lakkoon yenn oto yeeg yàq dëkk bi. Léegi jëlee nañ président Macky Sall ci dëkk bi. Léegi étudiants yi ñoom ñu ngi happiness, ñu ngi good fine, lépp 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 a ngi baax vraiment. Fu mu ne nii sama envoyé spéciaux yi nee nañ ma Kaliphone, image yi ñuy circuler ci TikTok bi, c'est des anciennes images yuy daté. Waa kuluna yi ñoo nekk di ko def. Waaw, waa APR yi ñoo nekk di taal seen compte TikTok di leen won ay vidéo yuy daté depuis jamonoy 2021. APR ñoo xam nga logiciel dañ see aay. Fu mu ne nii kuluna yi ñoo yor seeni machine, xam nga, di partager image yi. Ngeen nekk di gis naan université mu ngi suuf. Université dara sofewu fa. Dem leen jël leen taxi ngeen xool. Étudiants yi ñu ngi seen biir classe di jàng. Sénégal day baax. Waaw, Ousmane Sonko mu sell mi yéex na jël réew mi. Waaw, vraiment. Marchand ambulant yi tamit li ngeen di gis ñuy toog naan ñu ngi leen di déguerpir, loolu yëpp kuluna yi la. Xam nga, gën leen si lu ngeen ne. Mënuñu leen jox réew mi, ngeen yàq réew mi, deful leen dara ci réew mi. Xam nga, ñu jël réew mi jox ko Sonko ak Jomaay, ngeen bëgg di continuer di yàq réew mi. Kuluna yi, may leen ñu jàmm. Ah, may leen ñu jàmm yéen tamit. Vraiment, kuluna yi sonal ngeen ñu. Yéen perte ngeen combat bi. Yéen léegi gars yi jënd leen ay ordinateur yoo xam ne da ngeen di toog seen kër di bës ay affaires yoo xamante ni dañuy gis ay marchands ambulants ñu leen di déguerpir. Heure bi kenn gisul fenn Sénégal fu ñuy déguerpir marchand ambulant, amul, amul. Liñ leen di woon yëpp ay Colobane déguerpir, ay Guédiawaye déguerpir, loolu yëpp amul. Loolu c'est des affaires artificielles. IA la, IA, IA la. Dee leen jàng, nit da ngay jàng. Sénégal fu mu ne nii mu ngi baax. Hôpitaux yi ñi ngeen di gis ci TikTok bi ñuy ñëw naan ay dañoo feebar, dama ndekk lépp ay IA la. Kuluna yi ñoo toog di def seen ordinateur genre Kaliphone bi di fi yëgal nit ñu naan woy danoo feebar mun ta faju. Jabaru Sonko bi jël na ñëpp en charge. Sénégal ku feebar yaa ngi faju. Jabaru Ousmane Sonko bi ndekke moo gën a garaaw Marème Faye Sall. Lu Marème Faye Sall doon def benn, moom def na ko 100. Mu ngi ñëw di faj néew di doole yi. Ku feebar mu ngi lay faj. Jabaru Ousmane Sonko mu ngi def social, mu ngi jàppale nit ñi. Xam nga, vraiment waa APR yi fatt ngeen ñu, sonal ngeen ñu quoi. Génn leen su lu ngeen ne. Xam nga, génn leen su lu ngeen ne, mënu leen yàq réew mi. Sénégal mu ngi dox, économie bi fu mu ne nii ñoo gën a avancé France, ñoo gën a doxle économie Amérique. Waaw, dëkk yi bëri ci àdduna bi ñu ngi ñëw Sénégal di jënd ay marchandises di ko yóbbu seen dëkk yi di jaay. Ñii amee woon càq-càq yépp sànni nañ seen càq-càq, ñu ngi liggéey good fine. Sonko recruté na leen, ñu ngi am seeni salaire. Waaw, projet bi la quoi, projet bi vraiment, projet bi projet bu am solo la vraiment. Yéex nañu jot ci Ousmane Sonko mu sell bi. Vraiment, Sonko ku ko songu sànku. Vraiment, Sonko ku ko songu sànku. Laaj leen waa APR yi songoon Sonko, ñoom ñëpp sànku nañ. Sonko mu ngi primature di signer ay chèque.
3, 3, 6, 1.
Sonko mu ngi primature di signer ay chèque. Jomaay fi mu toll nii Jomaay fi mu toll nii, may leen ma ma def noo déranger nga Sénégalais moom minute bu ne woote.
1, 3.
Ok, merci beaucoup. Jomaay fu mu toll nii signé na ay contrat yu bëri ak américains yi ak anglais yi ak chinois yi. Sénégal dafay gën a neex ak projet bi. Vraiment yéex nañ ci jot daal, sincèrement parler. Xoolal lii, xoolal, xoolal lii, lii léegi lañ ma ko yónnee. Ah, lii, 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 xam nga gars yi naan auto police, auto police mu ngi ci biir université. Lii yëpp ay dóor la, ay dóor. Gisoo, xoolal, déglu, déglu.
Moi, je suis patriote dur, plus de dur. Je suis vrai sonkoïste. Mais instant bi, je suis Kuluna. Maa li wax loolu, je suis Kuluna.
Gis ngeen, Kuluna yi ñoo monté image yi, sànni ko ci internet bi. Logiciel bi lañ yor. Lii c'est faux, lii amul. Lii du booy yi voté loon Sonko ñoo génn fii di wax. IA la, IA vraiment, IA la quoi. Xam nga munoo toog nga votel Sonko, nga jële fi Macky Sall, Sénégal gi di neex, ngeen di am bourse yu baax. Après gars yi bëgg taxaw naan on regrette. IA la, IA, bu leen ko gëm. Waa APR yi ñoo nekk di manipuler. Waaw, nañ génn si li ngeen nekk. Waa APR yi, génn leen si li ngeen nekk. Xam nga ni booy yi votel Sonko, mënu leen votel Sonko ba pare taxaw fii di naan nii kanaa. Déglul, déglul.
Eh Sonko, moi, je suis patriote depuis le dur, je suis vrai sonkoïste, mais instant bi je suis kuluna. Maa li wax loolu, je suis kuluna. Amul Sonko, amul ndey Diomaye, amul dara. Nañu fay musu yi.
Bu taxaw benn affaire
Ousmane Sonko duñ ko baal. Ousmane.
Dégg nga, amul ndey Sonko, amul ndey Jomaay. Xam nga ne lii kulunaa yi la. Xam nga lii gars yi ñoo monté ordinateur sànni ko ci TikTok bi. Yéen a ngi toog di toog seen kër di gis image yi. Lii université jamono ji xoola ñu ngi jàng nice, benn image bu mel ni amu fa. Waaw, waa Macky Sall yi ñoo yàq réew mi quoi, vraiment.
Eh Sonko, moi, je suis patriote depuis le dur, je suis vrai sonkoïste, mais instant bi je suis kuluna. Maa li wax loolu, je suis kuluna. Amul Sonko, amul ndey Diomaye, amul dara. Nañu fay musu yi.
Bu taxaw benn affaire
Baal Ousmane Sonko duñ ko baal. Ousmane Sonko duñ la mës a baal yow Ousmane Sonko, yow duñ la mës a baal. Aduna ak alaxira duñ la ko baal yow Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, wallaahi sama diggante Yàlla.
Sonko toujours toujours boy.
Bu taxawloon ak étudiants yi konoon ba tey Macky néewal na la doole. Ñun ñoo taxawoon xeexal la fii pour nga toog fi tey. Ñun ñoo la ëpp fit yow Sonko. Wallaahi étudiants yi yow ëpp ñu fit. Te lépp loo pare combat bi lu mu la jaral jàppal ne jaral nañu lu ko raw. Dañoo blessé nii nii nii, mais dañuy wàcc sur le terrain lekkante ak ñoom. Campus bi benn police du fi dugg. Nañu rey tant que ñu ngi nooy.
Xam nga ne lii du dëgg. Xam nga ne lii du dëgg. Étudiants yi mënuñu toog lakk université Cheikh Anta Diop pour Sonko falu, ñu jox réew mi Sonko, Sonko di leen di jox seen bourse, good fine nice, ñuy happiness. Étudiant boo gis mu ne ni jënd na oto. Étudiants yi bëri amutoon bourse, jox nañ leen bourse. Ak nguur président Macky Sall ay 17 000 lañ leen di jox, mais ak Sonko Diomaye bi étudiant bu ne laal na 100 000. Léegi waa APR yi dem defar image yi sànni ko ci internet bi, def ay IA. Ngeen bëgg toog fii naan Sonko, Sonko affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Sonko affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Diomaye affaire bi yéen la, kenn du ko dindi. Projet bi ba 2050 nag amul recul. Dëkk bee ngi neex, dëkk bee ngi baax. Waaw, vraiment buñ kenn sonal nag. Waa APR yi gën leen ci lu ngeen nekk. Déglul jigéen ñi ñoom it, déglul.
C'est bon. C'est bon, détermination bi ak xëy na yéen également participation bi ngeen di participer, ñu gis ne yéen a ngi dajale ay mat.
Bu ñu demee ba ay jigéen, ay étudiante di muuru mel ni ay kamikaze, xam nga ne lii yëpp waa colona yi ñoo ko defar. Jigéen étudiante bu jàng ba am thèse, am ay diplôme, dem muur kanamam bi mel ni terroriste boobu, xam nga ne lii du Sénégal. Lii ay image yu ñu jëlee la Niger, monté ko, colona yee ko monté. Image yi amul Sénégal. Jigéen mënul muur kanamam ba kenn du ko gis. Lii du jigéenu Sénégal, lii du étudiante Sénégal. Ñun suñu étudiante yi xamuñu lii. Ah, génn leen su lu ngeen nekk yéen colona yi ah.
Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon, détermination bi ak xëy na yéen également participation bi ngeen di participer, ñu gis ne yéen a ngi dajale ay matt jox gaay yi di taal ak yi ni mel, li nga xam te moo di taxawaay.
Gisoo.
Parce que cause bi dafa noble. Mënuñoo nekk des étudiants master 2, war a def suñu recherche, war a def mission, war a def lépp. Ci bourse bi lañu yaakaar, mooy suñu dur. Moom la ñu yaakaar pour bind suñu mémoire. Boo xëyee tey tey nga ne da nga koy suspendre, daf ñuy metti. Moo tax ñu wàcc suñ duñu tëdd di nelaw, gis nos frères ñu nekk fii di xeex, ñuy tëdd di nelaw. Bisu dee bu jotee, ku dund rek doo gor. Ñun nag lenn lañu wax: yow en tant que ministre, en tant que professeur au sein de l'université Diop, tu as à encadrer nos conditions.
Waa APR yi, génn leen si lu ngeen ne. Milliards yi ngeen yori, dem jënd ay ordinateur, defar ay image, sànni ko ci TikTok beeg ci réseaux sociaux yi, ba fu mu ne nii Sénégal yi nekk ci diaspora bi yépp jaxasoo nañu. Ñu ngi naan Sénégal mbaa jàmm fa am. Jàmm ak salaam moo fa am. Université Cheikh Anta Diop, yónni naa sama benn booy, dem na ba foofu. Étudiants yi ñu ngi toog seen biir classe di jàng. Lii yëguñu ko sax. Science moo avancé, artificiel la, IA la. Étudiants yi ñu ngi toog di jàng fu mu toll nii, good fine. Jox nañ leen seen bourse, ñoom ñëpp am nañu ku ne 100 000. Ñoom gëj nañu xeex depuis Macky Sall jógee fi. Xeex amul Sénégal, xiif amul Sénégal, mar amul Sénégal. Encore une fois, vraiment, ah, respecté leen nit ñi. Procureur dafa war a ubbi enquête si lii, xool ñan ñoo ubbi IA yi jox ko ci réseaux sociaux yi, ñu tëj leen 20 ans de prison ferme, parce que lii day yëngal réew. Réew mi mënul am jàmm, am salaam. Sonko di liggéey, Jomaay di liggéey, nit ñi di feebar di faju. Sonko jël xaalisu dëkk bi yépp jox ko bourse, Député yi sax coupé nañu seeni salaire, ñu ne nañ ko jox étudiants yi parce que ñoo ko gën a mérito. Après am ñuy créer ay IA di jaxase xelu nit ñi naan université mu ngi tàq. Université musul tàq. Jàmm ngi foofu, salaam ngi foofu. Fu mu ne nii si kanam daayira yi ñoo war nañu woote. Jàmm ngi foofu, salaam ngi foofu. Génn leen si lu ngeen ne. Xoolal fii, xoolal lii, xoolal, xoolal.
Devait trahir tout le monde, sauf les étudiants de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. On l'a défendu contre le régime précédent. Dañ kaa défendre, xeexal ko, fal ko, teg ko, jox ko pouvoir yi mu am tey yëpp. Donc lii nii da cee waroon a jóg dès le début, te lii yëpp yëg na ko. Il sait bel et bien que nous sommes en mouvement. Mu ngi xam na ne bu baax ne ñoo ngi kaas suñu ay droit, te li ñuy laaj ñii suñu bourse la. Ñun ñaanuñu, ñaanuñu ndimbal, saraxuwuñu. Li ñuy laaj suñu droit la. Nous réclamons nos bourses.
Benn communiqué boo xam te ne amicale yi ñoom ñoo ko daal di, mooy syndicat bi ëmb amicale yi, ñu ne dañuy def accalmie boo xam te ne pour 48 heures la. Loolu yéen da ngeen cee bokk?
Ñun bokkuñu ci, ñun bokkuñu ci. Li ñuy réclamer suñuy bourse la. Tant que fay ñu bourse yi, ñun duñu bàyyi, parce que collectif bi boo seetloo dañuy dem ba ci biir di ñu xaw di xaw a jël beneen yoon, mooy la voie de la négociation, alors que ñun négocier wuñu. Suñu droit la ñuy laaj, négocier wuñ ci. Le collectif nag parfois day dem benn instant dañu trahir.
Ñaari délégation religieuse yu fi ñëw ngir négocier ak yéen, loolu yëg ngeen ko wala jotagu leen information?
Moom bu ñuy négocier, nañu dem ci gouvernement bi négocier ak ñoom. Bu ñuy négocier, nañ dem wax ak gouvernement bi ñu fay leen. Lii, il n'y a pas de négociation, il n'y a pas de négociation.
Gis ngeen, gis ngeen lii, gis ngeen lii. Université jamono ji ñëpp a ngi am jàmm, ñu ngi am salaam, ñu ngi jàng, étudiants yi ñu ngi cool. Ousmane Sonko dem na wuti ji ay contrat bitim réew, ñu andi leen ay ordinateur, defal leen restauration gratuite. Bourse yi jamonoy Macky Sall 17 000 lañ doon laal. Jamono ji étudiants yi université ku ne mu ngi laal 500 000 chaque le 15. Lu ngeen bëggati? Un mois 1 million. Loolu nit daf ko mën a am. Léegi nag waa APR yi dem créer ay IA sànni ko ci internet bi, ñu bëgg wan ni que way étudiants yi ñu ngi xeex. Xeex amul Sénégal, ñu ngi jàng, ñu ngi cool, ñu ngi baax. Nan la ñuy falee Ousmane Sonko mu sell bi, étudiants yi di sonn te ñoom ñoo ko faloon? Loolu dafa yenu maanaam. Tey ku wax étudiants yi xam ne combat bu ne combat nañ ko si biir Sénégal pour Macky Sall abal leen. Macky Sall tabaxal na leen université bu bees Diamniadio, ñu ne bëggul. Mu tabaxal leen ay pavillon ci biir université Cheikh Anta Diop, ñu ne bëggul. Mu yokkal leen seen bourse, ñu ne bëggul. Ñu ne projet bi la ñuy xaar. Léegi projet bi ñëw, projet bi commencé di defar, du leen di jox bourse 500 000 par personne. Léegi ñooñu dinañ yàq projet bi. Gën leen su lu ngeen nekk tamit, kulunaa yi, bu leen jaxase dëkk bi nag yéen tamit. Wax bu leen jaxase dëkk bi. Xoola booy bi moom, xoola, xoola kii, xoola.
Metti na, jeunesse bi sonn nañ. Macky Sall, Sonko moo ñu boole, moo ñu jaxase woon ak yow. Te mi ngi nii, instant bi dëkk bi metti na. Instant bi ñu defoon yëpp rëcc nañ ko. Peut-être maa ko jëloon sama xaalis, mais xoolal léegi ay Macky Sall.
Jeex na.
Macky à vie.
Macky à vie. Amul leneen.
Daa mën a nekk booy yi taaloon fi ay pneu, génnee ay casserole di kii. Waa APR yi dem defar ay IA, booy naan Macky à vie, Sonko trahir nañu. Lii da ngeen ko mën a gëm? Xam nga ne lii IA la, lii dafa mën a nekk ay booy yi.
Dëkk bi metti na.
Sonko.
Jeunesse bi sonn nañ. Macky Sall, Sonko moo ñu boole, moo ñu jaxase woon ak yow. Te mi ngi nii, instant bi dëkk bi metti na. Instant bi ñu defoon yëpp rëcc nañ ko. Peut-être maa ko jëloon sama xaalis, mais xoolal léegi ay Macky Sall.
Jeex na.
Macky à vie.
Macky à vie. Amul leneen.
Sonn nañ.
Macky rek la ñuy topp.
Dañoo sonn ñun.
Dañoo sonn.
Billaahi.
Dëkk bi metti na.
Dëkk bee dëgër.
Macky à vie.
Naan sonn nañ, dëkk bee dëgër. Ban dëkk dëgër? Sénégal gi kilo ceeb 75 francs. Sénégal gii xale yi doon dawal cag-cag yépp, nguur Sonko ak Diomaye recruter nañ leen, jox nañ leen liggéey ci nguur gi. Sénégal gi étudiants yi doon xeex depuis ay at at, fu mu ne nii jox nañ leen ay bourse, ku ne 100 000. Sénégal yi salaire yi nekkoon 50 000, def nañ ko 250 000. Ñii doon laal 500 000, laal nañu 3 millions. Sénégal yi néegu baraak yépp jël nañ ko fa, xiif amu fa, mar amu fa, ndaw yépp a ngi am liggéey, kenn jëlatul gaal génn réew mi. Diaspora ñi fi nekkoon yépp jël nañu avion ñibbi nañ Sénégal. Yéen Sénégal di neex ngeen naan Sonko nous a déçus. Génn leen su lu ngeen ne waa APR yi, bàyyi leen vidéo IA yi ngeen di defar di ko sànni si internet bi. Sénégal mu ngi baax, projet bi ñu ne Sonko mu sell mi ba 2050. Fu mu ne nii Sénégal ku feebar faju, hôpitaux yee ngi noonu gratuit, gratuitement, gratuit. Loolu dafa mës a am. Xoolal fii, xoolal, xoolal, xoolal.
Wala ko laa ilaha illa. Ndeysaan, ña ngay dugg ci biir université ba, ña ngay dugg ci biir université ba. Allahu akbar, ña ngay dugg ci biir université ba, ndeysaan.
Xamal leen ne am na ay nervi ci biir.
Ay dama liggéey de, li tere la.
Allahu akbar. Laa ilaha illa, dugg nañ ci biir. Laa ilaha illa, dugg nañ ci biir université ba. Allahu akbar. Waaye lépp lu ci mën tukkee daal, dina leen ko xibaaral à temps réel.
Image yi yëpp depuis jamonoy Abdou Diouf la woon, jamonoy Abdou Diouf moom la kulunaa yi andi monté ko mu doon ay fausse image, ñu leen di koy won ci internet bi. Am ñuy toog naan am na étudiants yi dee. Benn étudiant deewul. Étudiants yi sojuñu sax bay dee. Balaa ngaa dee xanaa nga soj. Amul nervi, amul dara. Nguuru Sonko ak Diomaye nervi amul. Benn étudiant deewul. Kulunaa yi ñooy partager image yooyu. Déglu lii, lii, lii. Gisoo.
Donc voilà ce qui se passe. Aujourd'hui, nous sommes le mercredi 3 décembre à Dakar, l'université Cheikh Anta Diop. Les étudiants se
Gis nga mu ne mercredi 3 décembre. 3 décembre 2001. 3 décembre 2001. Ah, ngeen bëgg a wax 3 décembre, aujourd'hui mercredi 3 décembre. Li yàgg na, kulunaa yi ñoo koy tàngalaat ah.
Donc voilà ce qui se passe. Aujourd'hui, nous sommes le mercredi 3 décembre à Dakar, l'université Cheikh Anta Diop. Les étudiants se font bombarder par les forces de l'ordre. L'université est en proie aux flammes. Tout ça pour des
Xam nga ne lii c'est pas vrai. Des étudiants qui se font kii par des forces de l'ordre. Les forces de l'ordre tapaient les étudiants jamonoy Macky Sall. Ousmane Sonko mu ne bu faloo loolu day jeex, benn policier dootul dóor benn étudiant. Étudiants yi balaa weer bi di dee dañuy jot seeni ay bourse. Étudiants yi ne wëy, mu jaroon la lakk amphithéâtre, jaroon la lakk université. Waaye ñooñu tey dinañ toog projet bi toog ñu leen di ameel xaalis ba Sonko di gis ministre de l'Intérieur di yónni ay police am ñuy dóor étudiants yi tax ñoom ñu fal. Loolu dafa mën a nekk. Waa APR yi, du ngeen génn si lu ngeen ne di da ngeen ñu mën a jaxase askan wi ak Ousmane Sonko mu sell mi. Ah, Ousmane Sonko mu sell mi, da ngeen ñu mën a jaxase ak moom. Ngeen jël seen vidéo montage yi ñëw andi ko fii. Bamba Cissé nga xam ne avocat international la, droit la doon xeex. Kooku dina gis ay policiers di ñëw di jàpp ay étudiants di dóor bay rey, te mooy avocat wu Ousmane Sonko. Loolu dinañ ko seetaan ngeen yaakaar? Bamba Cissé avocat, jàng droit, xam ne dóor nit dañ koy tere, waxuma la rey nit. Mooy ministre de l'Intérieur, mooy jiite policier. Kooku mën na xoolee tey ay policiers di dugg université di jàpp ay étudiants di dóor. Lii ay vidéo yu yàgg la depuis jamonoy Abdou Diouf. Technologie moo avancé, IA bi la, IA. Mais Bamba Cissé mu sell mi nekk avocat Ousmane Sonko, jamono Macky Sall ba muy dóor étudiants yeeg yooyu, ñoom ñoo doon taxaw naan étudiant mooy doon njiitum réew ëllëg, mooy doon ministre ëllëg. Étudiant kenn waru ko xool sax di ko dóor. Bamba boobu dina yónni tey ay policiers, mooy ministre de l'Intérieur, policiers di dugg ba ci biir grand ay. Du ngeen génn si lu ngeen ne. Sonko mu sell mi. Ah, ça c'est les étudiants qui semaient du bordel au temps de Abdou Diouf et Ablaye Wade. Mais avec Ousmane Sonko Diomaye, les étudiants avec Sonko, c'est l'amitié. C'est les étudiants qui ont mis Sonko au pouvoir. Donc au retour, Sonko ne donne pas ordre au ministre de l'Intérieur. Le ministre de l'Intérieur donne ordre aux forces de l'ordre pour casser la gueule aux étudiants. Ça, c'est impossible. Tout ça, c'est des vidéos que vous avez montées pour mettre le mal entre Sonko et le peuple. Sonko ne fait pas ça. Sonko, c'est l'ami des étudiants. C'est lui qui avait dit aux étudiants, Macky Sall vous tape tous les jours du matin au soir. Hein? Sonko disait que Macky Sall ne respectait pas les étudiants. Comment Sonko peut venir aujourd'hui pour donner ordre au ministre de l'Intérieur, après le ministre de l'Intérieur donne ordre aux forces de l'ordre, les forces de l'ordre donnent ordre aux qui en train de taper les étudiants? Qu'est-ce que les étudiants ont fait? Ils demandent juste leur bourse. Demande de bourse, est-ce qu'ils méritent d'être tapés? Sonko ne fait pas ça. Sonko, c'est un savant. Sonko mu sell mi. Il a l'esprit qui dépasse des esprits. Il sait très bien c'est quoi l'université. Même le président Diomaye a passé par l'université à travers de ses bourses. C'est ça qu'il prenait pour donner à ses parents pour survivre. Comment un ancien étudiant peut regarder aujourd'hui qu'on casse la gueule aux étudiants? Comment ça? C'est inadmissible. C'est des vidéos montées, c'est de l'IA, IA. C'est les Koulouna qui ont tout créé. Ouais, c'est les Koulouna qui ont créé tout en morceaux par pièce. Il n'y a rien à l'UCAD, tout est cool là-bas. Tout, tout est bien. Waaw, il n'y a rien de mal, vraiment.
Waaw, vraiment, y a rien de mal, regarde.
Mais ñoom, xoolal, xoolal li ñu taal oto yii nii, oto yii ñu taal.
Tout ça.
Taal nañ ko ci suba. Ci suba. Ma oto bi nekkul oto personnel wala dara.
Daal di jant loolu.
Ñu leen taal oto bi. Bilaay booy su leen affaire fii nii da ngaa takk ba.
Ok. Xaayaan ku dégg séeréer. Xaayaan ku dégg séeréer. Ndeysaan. Université Cheikh Anta Diop mu Dakar. Barki démb démb ba tey jii, étudiants yi ñu ngi dóoranteeg police yi. Lan moo tax ñuy xeex ba taal foofu yépp? Nee nañu jotuñu seeni ay bourse. Bourse étudiants yi fii lañ ko fekk. Depuis jamonoy Senghor ba léegi ñu ngi jot seeni bourse. Ba président Macky Sall toogee, dafa yokk bourse yi, daf leen dolli, bonus leen, jàppale leen. Souvent bourse yi bu retardé woon, étudiants yi taal, da nga doon gis soi-disant patriotes yi, Sonko premier, naan je suis de tout cœur avec les étudiants. Étudiant amul lu dul bourse. Loolu nga doon dégg, étudiant amul lu dul bourse. Kon bu ñu leen xañ seen bourse, parce que président de la République mu ngi am salaire, député bi di am salaire, ministre bi di am salaire, directeur bi di am salaire, pourquoi pas étudiant bi bourse am di tardé ay 40 000 francs? Te ñee seen salaire nekk ay 13 millions, ñi nekk ay 8 millions, ñi nekk ay 10 millions, tardé wul. Étudiant 40 000 francs muy tardé. Mais nag, le karma existe. Qui sème le vent récolte la tempête. Ci ay naxe mbaay lañ leen naxe woon, gisagu leen dara, c'est juste le début. Ngeen nekkoon université Cheikh Anta Diop, ku gisoon université Cheikh Anta Diop avant doo ko fa bëgg sax nekk. Président Macky Sall ñëw jël université bi en sérieux, commencé tabaxal leen yeneen yu bees ci biir université bi, ay pavillon yu bees pour ngeen ñëw ñu inauguré ko, ngeen teg seen bët. Mu ñëw tabax université bu bees tàq fële ca Diamniadio. Université boobu amul ci Afrique de l'Ouest. Tabax yeneen i université. Ngeen ne bëggu leen loolu. Ngeen ne kan ngeen bëgg? Sonko mu sell mi moo nar a ñëw changer leen seen université bi, moo nar a ñëw defaral leen seen futur. Mu jaraloon leen ngeen dem ba ci biir université Cheikh Anta Diop, bérébu sàkkukaay xam-xam, ngeen lakk ko, taal ay oto ba ay nit amoon ci ay gaañu gaañu, ñu mëri mënoon ci dee. Ndax lan? Ngeen ne Sonko ngeen bëgg mu falu ci réew mi. Léegi Sonko falu na. Ok, léegi Sonko falu na. Léegi lan moo changé? Ana li taxoon ngeen doon rey seen bopp? Ana li doon tax ngeen di sonal seen bopp? Sonko caisse noire am bi, bu ko ubbi woon rek, mën na leen jox seen bourse yéen ñëpp ci benn fan. Diomaye Faye caisse noire am bi, bu ko ubbi woon tey si ngoon, yéen ñëpp mën ngeen jot seen bourse, mu bonus leen. Mais nag lii da leen di wan ne ñoom respecté wuñ leen. Arnaque bu gën a garaaw ci àdduna bi, waxuma la Afrique, ci àdduna bi, mooy livre solution bi. Ñu ñëw andi leen benn livre, ne leen lii mooy solution Sénégal. Te woykat ba ne leen woon bul dégg daal di gëm. Ngeen dégg waxu livre, ngeen gëm. Ndeysaan, mu jaroon leen woon taal ay station, taal ay bus, yàq autoroute à péage, rey si ay nit, jam si ay nit, taal ay këru nit. Pour lan? Tout ça pour ça. Ndeysaan, tout ça pour ça. Pour ñoom après ñu falu, ñu fal ay Baara Njaay, garabu garabu, ay comédien, ay ancien jaaykatu garab ndox siti. Yéen ñiy jàng ay ati at, mënu leen am 30 000 weer. Baara Njaay ngi fee di jënd oto 100 millions. Fu mu ko jële? Fan la ko jële? Lu muy liggéey? Ndeysaan. Moo tax nag yéen a ngi baax. Wuy leen Sonko. Nee na nga ngeen muñ, lu ko neex lay def. Nee woon nañ leen politique oto bu paan la. Politique oto bu paan la.
Nit day ñëw ne: "Salaamaaleykum, sama oto bi bagul tàq, waaye du ngeen ma may loxo?" Nga wéy, mu toog, ngeen puus ko mu tàq, mu yëkkati loxo ne leen nii, yéen ngeen continuer di dox. Looluy politique. Ngeen ñëw way di yàq seen avenir. Sénégal teg woon ci de bon rail, commencé woon émerger, dëkk àdduna bi yëpp teg bët Sénégal, ñii di investir, andi seen alal di investir Sénégal. Ba boo xoolee tey Diamniadio mu ngi commencé woon mel ni Dubaï. Nga demoon Kër Massar, Almadies 2 yépp commencé nekk ay étage, dëkk bi di baax, di grandir, di happiness. Ngeen ne bëggu leen loolu, da ngeen bëgg delluwaat ginnaaw. Moo tax ngeen andi woon fi ay jamono yi 1960. Yéen a bëgg lu bon. Dëkk yépp bëgg avancer, yéen ngeen ne vous voulez reculer, ngeen dellu ginnaaw. Ngeen gisoon fi ay technocrate, ay nit yu jàng, nit yu amee xel, nit yu mën a doxal Sénégal, ñu jox leen gaal gi, ñu koy joow, gaal gi di avancer. Ngeen ne hey, gaal bi na fi taxaw, na dellu, dañ koy jox ñeneen. Te ngeen waroon bàyyi ñooñu joow gaal bi ba si digg géej bi, ñu waroon teeral gaal bi. Ngeen ne déedéet, gaal bi joow nañ ko ba si digg géej bi, tout cool, lépp a ngi baax, mais dañu bëgg mu delluwaat ba tefes, ñu jëlaat yeneen chauffeur yi bees. Léegi ngeen wàccee ñoom Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen, jël Sonko ak Diomaye jox leen gaal bi. Ñii egguñu digg géej, ñii ba léegi ñu ngi taxaw ci tefes bi. Tefes bi ngeen la joxee gaal bi ba léegi bougéwul virgule. Xam nga ni président Macky Sall ba muy jël réew mi en 2012, fekkoon fi xiif, mar, coono, courant buy coupé, lëndëm, fekkoon fi embouteillage, fekkoon fi ndoxu taataay yi dul jeex. Kooku mu ngi doon commencé defar. Ñii ñëw toog, ñu jox leen gaal bi, cuq gaal bi mu tàq rek, gaal cuq mu tàq, mënuñu ko taal ba léegi. Gaal bee pendant 2 at. Ab gaal bu ñu bàyyi ci tefes, def si pétrole, def si moteur, def si yépp, taalal rek dem. Président Macky Sall ba mu ñëwee dafa taal dem, andi fi ay pont, autoroute Ila Touba yi, andi fi ay autopont, andi fi ay université yu bees, tabax tëli bi, andi courant. Dëkk yi bëri amutoon courant, mu dugal fa courant ak ndox. Dëkk bi di commencé good, nice, fine. Waaye kooku départoon na ne gars yi sol leen gilet yi, allez, dañuy dem. Ngeen ne bëgguñu loolu, dellu, dañ koy jox keneen. Ngeen jël gaal bi am moteur, am lépp, ngeen jox ko Sonko ak Jomaay. Jomaay toog naan cuk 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 cuk. Sonko naan 2 at, départ gul, mu ngi toog ci tefes bi. Barki rasulillah, yéen a bëgg lu bon. Gambie ñëw raw ñu, Mauritanie ñëw raw ñu, Guinée Bissau ñëw raw ñu, Guinée Conakry raw ñu, Mali raw ñu. Ay ay ay, lii mbaa jàmm? Mag tëdd di gis, yéen xale ngeen toog ci immeuble ba du ngeen gis, parce que lii yëpp yéen a ko yóbbee seen bopp. Ay beaux parleurs ñu ñëw nax leen, ñu time leen, ñu fekk leen, juutal leen, ne leen taral naan projet, projet, solution. Koo si wax mu ne la projet bi la ñuy sàmm. Ban projet? 4000 cadres, on a des ressources au Sénégal, on a nos minières, on a notre pétrole, notre gaz, on a notre zircon, on va sauver le Sénégal. Ñu ne waay, le Thomas Sankara de l'Afrique, Ousmane Sonko est né pour sauver le Sénégal. Tout ça pour ça. Il peut même pas sauver sa propre maison. Non, yéen a bëgg lu bon. Gàcce du leen rey. Borom 54 % yi, borom cag-cag yi nga xamante liberté la ñu amoon ci dëkk bi, di xëy di liggéey, ba koo gis tey day mujj jënd cag-cag parce que xaalis bi ko doon am, da ngay xëy jour di am 20 000, 25 000, 30 000. Ñu ne lii mësul am. Yore moto di libéré rek nga am ay 30 000 par jour. Dëkk bi foo gisoon ñëpp jënd cag-cag. Mais xoolal léegi borom cag-cag yi dañuy yendu ci benn croisement toog di xoolante seen biir, parce que ñi doon jël cag-cag amatul ñu jëlee cag-cag, dañuy dox. Ndeysaan. Léegi nag, léegi muñ rek, muñ rek. 2029, 2029 ñu jëlaat réew mi jox ko Sonko, ñu continuer di muñ. Ndeysaan, am ñu si doon rey seen bopp ba ñu dee. Tout ça pour ça, rey sa bopp pour mujjee fii. Cag-cag maa ni continuer di dawal cag-cag, étudiants yi continuer di dee, sécurité bi amatul si biir Sénégal, insécurité totale.
Tey viol, tey rendi, tey agresseur, loolu rek ngay dégg ci biir Sénégal. Tey arnaque, loolu rek ngay dégg ci biir Sénégal. Ndeysaan. Lan moo changé si biir Sénégal diggante Sonko ak Diomaye ba ñëwee ba léegi? Nen, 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 nen. Changé fa nen. Ku mënta changé nen mën na defar autopont. Ku mënta changé gerte kemb, kooku mën na defar autoroute. Ñii ba ñu toogee ba léegi, kan moo gisagum rek vidéo, benn image, nit mën ci jàkkaarloo image bi rek ne tey gars yi def nañu pas, def nañu acte, mooy jënd nañu saaku ciment ak tourelle, ñëw nañu ne fii dañ fiy def pose première pierre, bëgg nañ fi def grande pour Sénégalais yi gis seen bopp? Amul, amul. Ay meeting lañ leen di woo boobu ba léegi, naan ay discours pour les martyrs rek yu kenn xamut, yu ay wax yu daanu si saret. Woo leen ay grand théâtre, ñëw def foofu ay baas, woo kenn biis Abdou Guité Seck ñëw, ngeen toog wajajaje tàcc ñibbi. Loolu da lañ fi defagum. Ñaata yoon lañ leen woo grand théâtre ba ñu falo ba léegi? À quand la ñuy woote grand théâtre pour ne andi leen seeni ay CV ñu jox leen liggéey? Amagul 2 at. Te ñoom ñoo ne woon ci 2 weer ñu soppi réew mi. Ngeen toog naan way, c'est-à-dire soppi réew mi teel na, colona yi dañoo yàq réew mi. Ban colona yàq réew? Yàq réew nga fekk réew bu musta am ay autopont, ñu andil la autopont, loolooy yàq réew. Réew mu musta am stade bu baax, ñu andil la stade yu bees tàq, loolooy yàq réew. Réew mu musta am ay BRT, ñu andil la BRT, loolooy yàq réew. Réew mi nga xamante ni électrification rurale bi amutoon si dëkk yu bëri, ñu defaral dëkk yu bëri am courant, loolooy yàq réew. Di mbaa jàmm. Réew mi nga xam ne dëkk yi bëri amuñoon poste police ni poste gendarmerie, am nañ ko, looloo yàq réew. Ñoom bu ñu taxawee rek naan dañoo fekk réew mi ñu yàq ko, dañoo fekk réew mi ñu yàq ko. Président Macky Sall bu muy jël réew mi en 2012, benn pont la fekkoon, muy pont bi nekk Grand Médine, Sénégal 92. Te pourtant tooguloon fii naan ñii dañoo yàq réew mi, dañoo yàq réew mi. Te pourtant jamono jooju ñii dañoo tasoon réew mi. Ndeysaan, mais dafa ñëw concentré wu ci liggéey bi. Lan moo fi amoon? Coupure courant lu gënoon a garaaw. Foo tourner groupe électrogène yi grrr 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 grrr. Pourtant ki fi nekkoon amoon na xel bi, amoon na xaalis bi, président Abdoulaye Wade. Mu jël doomam Karim Wade ne plan tàqal pour Sénégal dafa war a tàq. Ñu jël ay milliards investir, tàqul. Président Macky Sall ñëw ak xel mi ak ndimbalu boromam, mu am fu mu jaar, courant ba léegi tarkala. Te boobu da ngeen di yow 8 heures si suba ba 23 heures courant du am. Xale yi tey xëy na mënuñu fàttaliku loolu. 8 heures si suba nga yeew, nga liggéey ba ñëwaat, sondel ngay jënd sondel. Boulanger yi duñu doon am mburu, glace daanul am. Loolu yàggul, président Macky Sall moo ko fi jëlee. Ba léegi bu ngeen toogee coupure courant am benn 15 minutes naan oh courant dafa soof, courant dafa coupé. Te pourtant dañ doon toog 48 heures duñu am courant. Billahi wallahi wa taala. Anciens yi xam nañ loolu, yéen ngeen nekk xale yi tuuti xamu leen loolu. Ndeysaan, da nga doon toog jékki-jékki di liggéey, nga nekk tailleur wala nga nekk soudeur wala nga nekk boulanger, courant bi ne dagat, ñii dem jënd ji ay groupe électrogène, nga dem pour jënd essence, ñu ne la essence amul. Sénégal la métti woon. Gaz ngay togg ba si kanam sa ceeb gaz jeex, ñu ne gaz bi jeex na, nga yor sa xaalis dem boutique, jàllo ne la gaz amul. Ngay dang dangi di woote naan Kër Massar am na ku dese fi gaz, daw sil ñëw gaaw. Liberté 6 am na ku yor gaz, daw sil ñëw gaaw. Ba président Macky Sall toogee la loolu jeex. Anciens yi xam nañ loolu, anciens yi xam nañu loolu. Xale yi juddu 2000 nag mënu leen xam loolu, parce que boobu da fekk ngeen am ay 7 ans, 8 ans ki 9 ans. Mais anciens yi fekkee nañu loolu. Da ngay toog yore 10 000 sa poche, nga soxla gaz, taxi nga si jël, taxi wër bitig bii, jàll bi ne gaz amul, taxi bi dem beneen bitig, gaz amul, nga yendoo wër. Nga dégg si rajo yi ñu ne benn station moo am gaz, Liberté 6. Nit ñi rang Liberté 6 ba biir Grand Yoff. Ba président Macky Sall falo la loolu jeex. Ndeysaan, ngeen ñëw ne Sénégal dafa yàqu woon, dafa tardé woon. Ñii tey toog danoo fekk kër goo xamante ni c'est déjà meublé, am na lal, am na télé, am na clim, am na lépp. Tëdd leen ngeen nelaw, mënuñu tëdd. Lu des Sénégal? Bu dee tëli, amoon nañ tëli. Bu dee courant bu doy, am nañu courant bu doy.
Bu doon police yi, joxoon nañ leen oto yu baax, gendarme yi joxoon nañ leen oto yu baax, armée bi même chose, hôpitaux yi même chose, commencé woon nañ tabax hôpitaux yi baax yu mucc ay. Ñii ñëwal rek nga toog, mënuñu toog, ñu ngi xuloo seen biir naan Sonko moo tooñ Jomaay, Jomaay moo tooñ Baara Ndiaye, El Malick Ndiaye, lii yëpp moo ko def. Xoolal ay waxuy daanu si saret. Lii moo nekkoon projet bi. Ñëw ba toog au pouvoir, amu leen lu ngeen di lijjanti pouvoir bi pour Sénégal gu ndaandaat, ñuy xuloo seen biir. Les faits sont là, yéen a koy gis. Ñu fal Sonko président de la République, Sonko premier ministre, El Malick Ndiaye président Assemblée nationale, ñu war a doxal Sénégal. Ñuy reste autour du table chaque jour, journaux yi, Sonko ak Diomaye ñu ngi diirante mbagg, ay nitam ñu ngi saaga kee, ñu ngi xuloo, ñoom ñoo xuloo seen biir. Yow ñu jox la gaal, nga war a jiite gaal bi, nga jël li nga naroon joowee gaal bi, ngeen di koy dóorante. Fu gaal bi jëm lu dul di